Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar, la jox sa wàcc. Alhamdulilah. Waaw, xam nga siyaa moom, siyaa ñoom ñu ngi topp ahlul bayt, maanaam ñoom dañuy wax ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, imaam Ali moo waroon a toog nekk xalifa. Bu dee ahlu sunna, ñoom Abu Bakr Siddiq. Loolu moo andi wuute yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan moo ko war a remplacer? Kon ñi nga xam ne ñenn ñi dañ ne ñoom imaam Ali moo ko waroon a remplacer. Léegi nag ñoom ñu topp wilaaya ak imaam Ali ne moom moo remplacer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag imaam Ali moomu nag ñu fi jógee, léegi Xasan moo ci topp. Léegi ñoom ñi nga xam ne ñenn ñi nga xam ne ñoo gëm ne ñoom imaam Ali moo waroon a remplacer Yonent bi, dañoo daal di topp imaam Xasan. Imaam Xasan bi mu fi jógee, ñu daal di topp imaam Xuseyn. Waaye nag càll gi nag topput njaboot ak Xasan, waaye njaboot ak Xuseyn la topp. Léegi nag imaam Xuseyn bi mu fi jógee, Seynul Abidin, Ali ibn al Xuseyn, ñu koy woowee Seynul Abidin, moom lañ topp. Léegi nag Seynul Abidin nag dafa am Zayd ibnu Ali ibnu al Xuseyn ibnu Ali ibnu Abi Talib. Zayd moomu nag dafa am ci ñoo xam ne ni yenn siya yoo xam ne moom lañ topp, moom Zayd moomu lañ topp, moo tax ñuy wax siya Zaydiya. Léegi nag ñeneen ñi daa topp Muhammadul Baqir, doomi Seynul Abidin Ali ibn al Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib. Ñeneen ñi daa topp Muhammadul Baqir. Muhammadul Baqir nag bi mu fi jógee, Jaafaru Sadiq moom moo ko remplacé. Jaafaru Sadiq moomu nag dafa am ñaari doom, dafa am ku ñuy wax Ismail, am ku ñuy wax Musa al Kazim. Léegi nag Ismail moomu nag moom bi nga xamee ne Musa al Kazim, léegi bi fi Muhammadul Jaafar Sadiq bi mu fi jógee, ñenn ñi dañoo toog fekk Ismaïla dafa faatu ci dund ak baayam. Léegi doomam ji ñuy wax Muhammad nag, Muhammad ibnu Ismaïl, moom dafa ber yoonu boppam, am ñu ko topp, ñooñu lañuy wax siya Ismaïliya. Léegi nag am ñeneen ñi nag daal di continuer, mooy dus imaam yi, mooy bu Iran siya imaam yi lañ. Ñoom dañoo daal topp léegi Musa al Kazim ba ni 12 imaam jeex. Waaw, 12 imaam jeex. Léegi nag siya ismailiya nag ñoom ñooy ñi gën a tar ci siya, ñoom la ñu wooye xulaatu siya. Ñoom moom dañoo tar ba ëpp. Waaw, moo tax ñu bëree bëri xàmmeewuñ loolu nag, xàmmeewuñ xeeti siya yooyu. Siya ismailiya ñooñu ñuy wax Fatimiyoon yi, Fatimiyoon tañ tabax dëkk bi ñuy wax Caire, Qahira, capitalu Égypte, ñoom ñoo ko tabax. Ñooñu ñu ngi bokk ci siya ismailiya, ñoom la ñuy woowee Fatimiyoon yi wala al Ubaydiyoon yi, ñooñu ñoo bokk foofu. Am na ñu ñu wooyee xaraamita yi, xaraamita, ñooñu ñu ngi bokk siya ismailiya. Am na ñu ñu wooyee xaraamita yi nag, ñoo ñi jëloon, ñoom dañoo xawoon doy waar. Ñooñu ñooy ñi jëloon xajarul aswad, nga xam ne tee nañoo nit ñi teel, maanaam tee nañ leen aji màkk lu mat daanaka ay ati at yoo xam ne ni aj màkk amut. Waaw, ñu jël xajarul aswad yi bu ko ci seen capital ba ya Bahrain. Ñooñu ñooy siya ismailiya. Am na ñu ñu woowee xasaasiyoon yi, ba tey ñëw ci siya ismailiya lañ bokk. Xasaasiyoon yi ñoom ñu doy waar lañ, ay mafia lañ doon def. Waaw, am na ñu ñuy woowee druze yi, druze yi ñoom ñu ngi côté Syrie yaatu nañ fa lool. Druze yi ak alawiyoon yi, alawiyoon yi ñoo bokk ci Bashar Assad mi ngi bokk ci alawiyoon yi. Maanaam siya ismailiya ñoom la ñu wooyee walaatu siya, mooy ñu taral ci siya. Waaye siya ismailiya, siya imamiya bokkuñ. Siya imamiya waa Iran, Siya imaam yi lañ ñoom, maanaam ñoom dañoo gëm 12 imaam yi. Bu dee nag siya Ismail yi, ñoom gëmuñ 12 imaam, ñoom dañoo yem rek ci Ismail moom nga xam ne mooy doomi Musa, mooy doomi kii, mooy doomi Jaafaru Sadiq. Jaafaru Sadiq nag moom daanaka mën nga ne delluwaay yu bëree bëree bëri sax moo tax dañ naan masabu jaafariya la ñoom. Masabu jaafariya mooy ñu topp 12 imaam yi ñoom masabu jaafariya la ñuy yore. Xam ne seeni maraaji chia dafa am ay xadis comme ñu am seeni xadis, am seen delluwaay ci lislaam, am seen delluwaay ci lislaam. Seen delluwaay dañuy jëlit li nga xam ne ahlul bayti wax na ko, mooy seen imaam yi liñ wax dañ koy jël, jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax yonent bi, jël it waxe alquran, yooyu yëpp dañ koy jël ñoom. Noonu la demee. Kon delluwaay la, seen delluwaay la ñoom ci lislaam, seen delluwaay yu. Léegi nag bu dee Iran ñoom dañoo topp ziya imaamiya, moom mooy topp siya imaamiya, mooy ñi gëm 12 imaam yi. Léegi nag xam nga siya imaam yi dafa am 12 imaam yi, daa am benn imaam boo xam ne nag imaam boobu moom dafa réer, maanaam dafa fàddu, dañuy wax ne moom mooy nekk mahdiyu, maanaam ñëwagul daal, waaye mooy nekk mahdiyu. Léegi diggante boobu nag siya yi war nañu am ku leen jiite, moom la ñuy wax wilayatul faqih, wilayatul faqih. Léegi gannaaw léegi amatuñ imaam, ndax imaam bi leen bi nga xam ne moo war a ñëw, imaam boobu nee nañ moom mooy mahdiyu. Waaw, moom dafa kii daal, dafa fàddu, mooy daa ñëwaat mujj jamono. Léegi diggante boobu nag danañ am koo xam ne nii moo leen di moo maanaam moo leen di saytu, mu nekk marja, mu nekk marja nga xam ne day nekk delluwaay ci diine, day def ay fatwa, di génne ay atte, waaw, yu mel noonu, lu xew mu mën na cee génne fatwa. Léegi nag ku mel ni imaamul Xumayni Ruhullah ayatullah Xumayni, ñu koy Ruhullah ak Xumayni, moom dafa nekkoon marja la woon ci maanaam delluwaay ci diine, ci siya imaam ya. Léegi nag moom moo xeex ba Iran maanaam ñuy wax dawlatul bahlawiya, dawlatul bahlawiya nga xam ne ku ñëw Muhammad Rida Bahlawi moom lañ la wooye saa Iran. Boobu buur moo fa amoon. Saa xam nga mooy buur ci làkku Perse, saa. Léegi nag saa Iran nag ñu ko daa wooye buuru Iran, buuru Iran. Turu Iran wi nag ñoom ñoo ko tuddee, maanaam dawlatul bahlawiya ñoo ko tuddee turu Iran, waaye tuddoon Iran, Faris la tuddoon, Faris. Faris moo nekkoon tur wi, Perse, maanaam dañ ko tuddee Perse ndax ñoom xeetu Perse lañ. Léegi nag nun naka jekk nun la tuddoon, Perse rek la tuddoon, ñu ko daa wooye bilaadu Faris, réewi Perse. Léegi nag léegi dañ ko mujj tudd nag Iran. Iran nag baatu Iran mooy baatu aari yoon yi, aari yoon yi nga xam ne ñoom ñu ngi bokk ci indo européen, foofu lañ bokk. Indo européen nag aari yoon yi bi ñuy jógee ci centre Asie bi nag di ñëw di immigré, nga xam ne bi fi ñu ngi ñëw fekk fi aari yoon yi bi ñëw, ñu ngi fekk aylaam yoon yi, xeetu aylaam yoon yi nekkoon fële ci Iran, fii Iran nekk tey ji. Bi ñëwee nag daal di installé, nekk ñaari xaaj, benn bi tudd Midi yoon yi, benn bi tudd Faris. Ñoom nag bi ñëw nag ñaari xaaj lañ def, benn bi daa ñëw fii Afghanistan nekk ak Iran, benn bi daal di continuer jàll fii Inde nekk ak Pakistan. Ñoom ñëpp wenn xeet lañ, Inde, Pakistan, Afghanistan ak Iran, ñoom ñëpp wenn xeet lañ. Ñoom la ñu wooye aari yoon yi, aari yoon yi. Léegi nag tur wi nag Iran moo ko gardé. Waaw, Iran mi ngi baat bi mi ngi jóge ci aari yoon yi, mooy seenu xeet. Waaye nag làkk wi nag moo tuddoon Perse nag, ñu leen daa wooye bilaadu Faris, bilaadu Faris. Mi ngi mel ne arab rek, ñu ne bilaadul arab, arab aw làkk la, waaye léegi fi ne dëkk bu ne léegi am na turu boppam. Waaw, dëkk bu ne am na turu boppam. Léegi nag bi nga xamee ne Xumayni def na révolution islamique ba jële fa saa Iran moomu Muhammad Rida Pahlavi, mu daw dem Amérique. Léegi nag moom bi mu defee révolution bi, dafa jël wilayatul faqih bi téye ko.
Maanaam dafa nekk delluwaay ci diine, moom mooy garder constitution bi. Waaw, réew mi ni mu war a tërale moom moo koy garder. Waaye nag léegi dañuy am président, dañuy am président de la république. Waaye nag day am armée boo xam ne mooy garder révolution bi, révolution bi nga xam ne moom la def, da koy garder, téye ko ba xaddu damm. Nga xam ne mooy armée bi ëpp doole ci Iran, moom moo koy téye. Waaw, ndax it boo bëggee téye dara mën ko garder, il faut nga armé wu. Waaw, léegi nag Khomeini créé al Haras Sawri gu créé ko. Teewut nag dañuy am président de la république, dañuy am président yëpp. Léegi nag maanaam moom mooy delluwaay ci diine, maanaam moom mooy kilifa diine gi. Léegi nag teewut nag dañu am président, waaye kilifa diine gi nag moom moo gën a kawe président bi, moo gën a kawe. Nga xam noonu la ko Khomeini tërale. Léegi nag dañuy def élection, tànn seen président, réew mi tànn ku leen doy. Waaw, réew moom mooy tànn ku leen doy, mu nekk président de la république, mu nekk ay mandat. Mandat bu jeexee, boo defee ñaari mandat da ngay bàyyi keneen ñi, keneen ñëw toogaat nekk président. Ayatollah Ali Khamenei mii nga gis nii nekkoon na président de la république. Moom mooy ñetteelu président de la république, mooy ñetteelu président. Am na ñaari président yu ko jiitu. Waaw, léegi nag bi nga xamee ne Khomeini mi nga xam ne moom moo jiite wàllu diine ja, moom mooy saytu dëkk ba ci wàllu diine, mooy delluwaay bi, te it moom la ñu wooyee mursid al aala, maanaam mooy maanaam delluwaay, mooy guide bi gën a kawe, gën a kawe, nga xam ne moom mooy saytu lépp daal, lépp moo koy saytu, ba ci président ak lépp daal moo koy saytu. Waaw, président nag moom mooy liggéey, moom mooy liggéey réew ma. Waaw, moom liñ ko fal mooy liggéey réew ma, tabax ko yu mel noonu, comme ni président yi def rek. Waaye nag delluwaay ci diine moom ak yu bëree bëree bëri, moom dafa day nekk ci kilifteefu ayatollah bi, ayatollah. Léegi nag bi nga xamee ne Khomeini faatu na, bi nga xamee ne Khomeini faatu na, léegi nag moom moo yore intérim bi, moom Ali Khamenei. Ndax xam nga bu fekkee guide bi nga xam ne moom moo jiite wàllu diine ji, nga xam ne moom moo ëpp doole, maanaam moom bu faatoo, président bi moo yore intérim bi, président de la république bi moom moo yore intérim bi. Bu ko defee nag léegi nag dañuy daal di tànn nag kan mooy wutu Khomeini. Moo tax bi Khomeini faatoo rek ca suba ga, maanaam bis ba ca topp Khomeini daa faatu ca suba ga rek, dañuy war a tànn ku ko war a remplacer. Léegi bu ñu waree tànn ki ko war a remplacer nag, moom Ayatollah Ali Khamenei yi nag moom moo nekkoon président de la république bu Iran. Léegi nag moom nag biñ koy tànn nag, nga xam ne benn conseil lañ def boo xam ne nii dañuy dajee war koo tànn, ñaar lañ xalaat ne lañ ko wate. Benn, ñu tànn kenn comme Khomeini rek, nga xam ne moom moo koy remplacer, kenn lay doon rek nekk guide bi, nekk marja bi, wala ñi tànn ñett, maanaam président de la république bi ak président bi nga xam ne nii moo yore, moo jiite, maanaam ki nga xam ne moom moo jiite wàllu àtte bi, ak ki nga xam ne moo jiite experts yi nga xam ne ñoom ab conseil la ñoom it. Ñett ñooñu lañ ci tànn, lañ leen tànn. Kon nga xam ne ñetti président yooyu ñoom ñooy jël wàll wi nga xam ne ni moom la Khomeini yoroon. Ak it wala ñu tànn kenn rek, kenn rek ñu tànn ko, bu ko defee moom mu jël li nga xam ne moom la Khomeini yoroon. Léegi nag biñ ko tànnee, maanaam def ko élection, maanaam ñoom seen biir, maanaam 64 personnes, biñ tànnee, mën nga ne 60 yëpp, wala biñ tànnee, maanaam defee élection, li ëpp daal dañoo daal di ne léegi daal kenn daal, comme ni Khomeini meloon daal, nga xam ne moom kenn la woon, kenn la ñuy tànn rek, bu ko defee moom mu jiite ko. Léegi nag kon léegi kan lañu war a tànn léegi? Kon ñett ñi nga xam ne nii, ñetti président yooyu nga xam ne mooy président de la république, te moom booba moom mooy président de la république, moom Ayatollah Ali Khamenei yi nii, ak ki jiite àtte bi ak ki jiite expert yi. Léegi nag kon léegi gannaaw ba léegi dëppoo, léegi wote nañ, ñu defee, ñu dematee seen biir, kon léegi li ëpp nee nañ kon nañ tànn kenn koo xam ni mooy remplacer Khomeini. Léegi nag ci biir tànn gi nag, nit ñi nag ñu ne wax dëgg Yàlla président bi day doy nañu ndax jàmbaar la, Te it mën naa wutu Khomeini. Boobu mooy Ayatollah Ali Khamenei mi, boobu moo nekk président de la République bu Iran. Ah, ñu daa def élection, ñu defee élection nag tànn 64 membres la, 60 yëpp woteel ko. Waaw, dafa nekk 64 membres. Léegi 60, léegi nag membres yi nag dañ koy tànn ci mbooleem Iran, mbooleem Iran yëpp dañ koy tànne. Maanaam dëkk yi ku ci nekk dañ am membre. Bu ko defee léegi ñu xool nag, maanaam région yi dañuy tànn seen représentant. Léegi nag bu ko defee ñoom nag ñooy tànn nag ki nga xam ne mooy remplacer Khomeini. Léegi nag bi ñu defee élection nag, ñu defee élection léegi nag ñu daal tànn Ayatollah Ali Khamenei mi. Ñu ngi ko tànn, xam nga Khomeini moom mi ngi falu, maanaam révolution bi mi ngi am 1979 ci la am ba 1989. Moom 10 at la ko yore, 10 at la nekk Ayatollah Khomeini, 10 at la jiite, maanaam nekk wilayatul faqih, jiite ko. Léegi nag bi nga xamee nag moom jóge na fi boobu ba léegi nag Ayatollah Ali Khamenei mi moom moo ko remplacé, nga xam ne 89 ba léegi moom moo ko jiite. Moom mooy wilayatul faqih, maanaam moom la ñu wooyee mursidul ala, mursidul ala. Aha, mooy guide bi nga xam ne moo gën a kawe. Waaw, guide bi gën a kawe ci Iran moom lañ ko fal boobaak léegi nag moom la. Waaw, moom nag moom bokkut ak président. Xam président moom mandat ngay am, ndax président moom population bi ñoo lay tànn directement. Waaw, fee nag bu dee bii nag moom ñi lay tànn, maanaam dëkk bu ne da ngay am représentant. Bu ko defee ñu xool ne kii kat ndax mane na ko, war naa mën a wuutu ki fi jóge. Ñi xool ba ne ah, xam-xam bi mate na ko, ndax dafa am ay critères yu ñu lay tànne nag, dana mat juróom-ñaari critères yu ñu lay tànne, ndax jàmbaar nga, am nga fit, am nga xel, ak it maanaam xam-xam bi mate na ko, ak yeneen yu bëree bëree bëri. Day mat juróom-ñaari kii yoo xam ne ci lañ lay tànne ba xool ne ah, kii kat mate na ko, bu ñu fal ko. Moom it nag buñ ko xoolee mu mate ko, yaa di koy fal. Boobu ba léegi nag politique bi nga xam ne ni moom la Khomeini doon doxee nag, politique boobu ba tey moom la jël. Waaw, politique gu Khomeini moom la jël, mooy lépp day tegu ci lislaam. Waaw, day tegu ci lislaam. Constitution bi ñu tegit nag, constitution bi moom moo koy aar, moom mooy aar constitution bi, maanaam guide bi ki nga xam ne mooy maanaam Ayatollah Ali Khamenei mi mooy aar constitution bi ba nga xam ne kenn du ko jalgati, kenn du ko jalgati. Moom pouvoir bu moo ko yore. Moom nag bu dee ci wàllu diine it pouvoir bi moo koy yore, moo yore wàllu pouvoir ci diine, mooy nekk delluwaay it, maanaam mooy génne ay fatwa, ay fatwa. Maanaam daal ñoom niñ wilayatul faqih nag niñ ko waxee mooy maanaam 12 imaam yi nga xam ne moom lañ topp. Gannaaw ba beneen imaam bi moom dafa fàddu ne mooy mahdi yu. Léegi nag diggante boobu nag il faut ñu am koo xam ne ci la ñuy dellu, ndax xam nga masala moom day am yu judduwaat yu bees yu ñëw, ndax léeg-léeg ay xeexoo day am, te day laaj koo xam ne nii moom moo ci def ijtihaad, génn ci ay masala. Bu ko defee mu nekk ab delluwaay boo xam ne ci moom la ñuy dellu. Bu ko defee nag léegi rek bu dara xewee rek mu def ci fatwa. Xam nga bi nga xamee ne Salman Rushdie génn wax na ci alquran wax yu ñaaw, da ngay gis ne Ayatollah Khomeini dafa def benn fatwa ne képp ku ko rey, daal di joxe ab lim ne ku ko rey dana la ko jox. Waaw, moom mii di Ayatollah Ali Khamenei mi génne na benn fatwa ci ne képp koo xam ne ni yaa ngi saaga, yaa ngi saboote li nga xam ne ni ahlu sunna wal jamaa dañ koo fonk, nga di ko saboote, bokkoo ci waa, bokkoo ci siya ahlul bayti, bokkoo ca. Nga xam ne moom loolu la fatwa moom muy, waaw, daal ne ab siya warut a saaga sayyidatuna Aïsa, waxuma laa keneen, ndax sayyidatuna Aïsa soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moom Ayatollah Ali Khamenei mi loolu la wax. Moo tax fi ne siya bëri na yiñ ciy wax.
Waaye ñu bëri dañoo xàmmeewut chia, xeeti chia yi xàmmeewut leen. Waaye chia bu Iran bi bokkut ak yeneen chia yi, bokkut ak Druze yi, bokkut ak Alawi yoon yi, bokkuñu Xaraamita yi, bokkuñu Fatimi yoon yi, mooy ñooy Obayd yoon yi, bokkuñu Xasaas yoon yi, bokkuñ. Ñii chia imaamiya lañ. Ba tey bokk chia imaamiya ak chia zaydiya. Bëri na ay chia yu bëree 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 bëri, ay kaysaaniyaak saba iyaak, bëri na, yaatu na, ay xeeti chia yu bëree bëree bëri la. Waaye bi Iran bi moom mooy chia imaamiya, maanaam ñoom dus imaam lañ topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, alhamdulilah. Waaw, xam nga guerre bi nii diggante Iran Israël, xam nga ñu ngi doon négocier, maanaam diggante Amérique ak Iran ñu ngi doon négocier ci wàllu nucléaire bi. Négociation yooyu nag, Amérique li mu bëgg mooy teg pression Iran bam nangu uranium bi bañ ko utiliser. Léegi nag négociation dafa am lu mu laaj. Du da ngay xëy xëy rek ne par force lii ma teg ci taabal ji moom ngay nangu. Loolu kenn du ko nangu, Iran du ko nangu. Déedéet, négocier da ngay bàyyi dara, kee bàyyi dara, ngeen dajee. Loolu mooy négocier. Waaye li nga bëgg moom mooy am par force, sinon ma dal sa kaw. Loolu moom la Amérique doxe, ndax dañu nekk commencé woon nañu négocier. Léegi nag négociation yi nag léegi nga xam ne Amérique teg na ko ci taabal ji te Iran nanguwu ko. Léegi nag foofu nag ak it Iran it, xam nga booy négocier da ngay négocier ci lépp. Am na sanction yoo xam ne ni Amérique da koo teg, sanction yu xeet sanction yi nga xam ne ci wàllu économie yooyu nag il faut moom it soo ma bàyyi loo dara danga may def loo dara, maanaam danga may jox dara bàyyi loo ma dara. Waaye munoo ne ma nag lii ma bëgg yow, maanaam mel ni gendarme rek, gendarme àdduna bi, lii ma bëgg moom ngay def, amut leneen. Léegi nag ngemb na Israël. Israël bi mu ko ngembee nag, léegi nag pour ñu teg pression Iran, na Israël dal ci kawam. Bu ko defee moom mu nangu li nga xam ne moom la Amérique bëgg. Wax ji lii dong la. Israël nag li tax mu ñeme Iran, tax mu ñeme woon ko, dafa jàpp ne Iran amul doole, maanaam doole ji ñu koy wax ni yoru ko. Gannaaw daane na, maanaam daane na Hezbollah. Hezbollah fi ne amatul doole, ndax Hezbollah Israël da ko rayal nag mu maanaam dirigeant yu am solo. Si Hassan Nasrallah ni meloon ak ni mu amee woon doole ak rigueur bu amoon ci Israël, mu xëy xëy rey ko ak ñem àndaloon. Loolu nag dafa nekk lu doy waar ci Israël, ci Hezbollah. Léegi nag ba noppi it kii Syrie moom it, Syrie régime ba fa nekkoon nga xam ne ay arab yoon lañ, ay chia lañ, nekkoon allié ci Iran, moom it jëlee nañ leen fa. Kon nag léegi nag te ñoom ñaar doon nañ cokkaasante. Waaw, bu Israël dóoree Iran fayu, Israël dóor Iran fayu, ñu cokkaasante yooyu nag ci la ko Israël ñemee. Te boobu mi ngi doon xool nan la tooge ba bu koy song mu xam nu mu koy songe. Amérique nag li nga ko waxee léegi, lim bëgg mooy négociation yi, lim teg ci taabal ji na ko Iran nangu. Su nanguwut Israël dal ci kaw, ñu toog moom mu toog seetaan, mu jàppale Israël ci jox koy ngànnaay, jox koy renseignement, ba noppi nag teg défense aérienne di ko aar, nga xam ne raquette yi bu jógee Iran moom mu man ko wàcce. Lii mooy wax ci. Léegi nag Trump, ñu ñëw ci Trump. Trump ni nga ko waxee dafa bëgg xaalis.
Ak it xam nga wax ji it occidentaux yi bëgguñ Iran daanu, déedéet, buñ daanu seen pertement la di, seen pertement la de. Ndax ñoom dafa am loo xam ni li ñuy wax siya ak sunna, siya ak sunna, baat boobu nañ bàyyi xel ne occidentaux yi dañ ko bëgg lool muy dox ci réew jullit ñi. Waaw, siya ak sunna, yow siya nga, kii ne ab sunna la, mu nekk politique boo xam ne amul benn njariñ te mu yàgg lool nag ci réewu jullit ñi. Léegi nag siya ak sunna googu nag ci la occidentaux yi profité nag, ci lañ profité fexe ba teqali jullit ñi ci wàllu idéologie. Ci lan mooy xamal nañ réewu golfe yi, ndax bu waxee arabe yi nag réewu golfe yi lay gën di wax, ndax réewu golfe yi seen sécurité occidentaux yi ñoo ko yore. Yoruñ ko nag ngir Israël, déedéet, yoruñ ko ngir Israël, ndax Amérique li mu bëgg mooy Israël ci boppam ak ñoom ñu jàmmoo ba daanaka fi nekk nii li ci ëpp mooy jàmmoo nañ. Imaam yi daa rëbb juif yi, kenn defatu ko, rëbbatuñ juif yi. Allahumma dammir yahuda ak yooyu yëpp déggatoo kenn koo wax. Kon daanaka loolu la ñuy wax, gis nga moo lay xamal ne yi ngay dégg yëpp politique dong la, politique kese leneen. Yooyu nag jullit ñi war nañ ci yeew bu baax a baax a baax a baax ci digg baat bi, ci diggante siya ak sunna. Waaw, kii naan ko rafida nga, kii naan ko nawaasib nga, yooyu yëpp xeetu politique dong la, politique yi ñu teg dong la, du lenn lu may politique. Ndax ku ci nekk mën ngaa xajoo sa moroom, ku nekk say delluwaay ñu bàyyee la ko, ñoom ñëpp ñu xam ne ku ne jullit nga, ñu bokk dund, loolu moo gën a gaaw, ndax kenn mootu koo dindi. Ab siya mënoo fexe ba du nekk ab siya, ab sunna, ab sunnit mënoo fexe ba du nekk sunnit. Kon kay ku ci nekk bàyyee ko lam gëm. Léegi bu ko defee nag ñi bokk dund ci jàmm, loolu mooy wax ci. Waaye baat bi dafa arrangé occidentaux yi, ndax lan? Ngir àdduna bi mën a séparé wu, maanaam jullit ñi, te buñ jullit ñi buñ séparé wu néew doole. Waaw, bu ñuy séparé wu di néew doole, loolu moo ñu dal nag. Léegi nag ni nga ko wax ci Trump moom ni nga waxee bëgg na xaalis, ndax moom wàllu entreprise la yore, wàllu xaalis lay yëngu. Waaye bëgg na Iran gañe, bëgg na Iran, maanaam bëgg na Israël gañe Iran. Waaye nag nan lay dugg ci guerre bi, foofu problème la, ndax Amérique mënta négocier ak Iran, Iran nangu négocier bi ñuy waxtaan, Israël jaar ci suuf bombardé, moom mu ñëw bokk ca, dana xaw a doy waar. Ñaareel bi mooy occidentaux yi it gannaaw dugg nañ ci wàllu négociation, il faut mu bàyyi leen, ndax ñoom ay alliés lañ ci Amérique. Il faut mu bàyyi, mooy Angleterre ak France ak Allemagne. Ñu ngi tey jii la ñuy dajee fale ci Genève ngir waxtaan, ngir négociation bi. Te Iran moom it ministre affaires étrangères bi jàmbaar la, ku mën a négocier la, te xam na li muy teg ci taabal ji, moom it dem na ngir lan, ngir négocier. Léegi foofu nag négociation yooyu nag moom la Amérique di xaar, moom la Amérique di xaar. Léegi nag Trump nag moom day dugal tànk génne, dugalaat tànk génne, ngir lan? Mooy teg pression Iran, nangul wala may maa ngi ñëw, nangul wala maa ngi ñëw. Léegi nag ñaari ay bis la joxewaat, ndax Conseil national de sécurité bu Amérique daje nañ ay yoon yoon yoon, ñi koy xelal ci wàllu sécurité, wàllu guerre yëpp daje na ak ñoom, waxtaan na ak ñoom ngir bokk wala ñàkk bokk. Waaye nañ bàyyi xel ne américains yi bëgguñ Amérique bokk, bëgguñ mu bokk. Ndax lan moo tax? Mooy Amérique dafa bari base militaire, bari ay base militaire, te Iran it waajal na ko. Xam nga guerre bi Iran da ko waajal, maanaam nekkul lu ko bett, da ko waajal.
Yàgg yàgg xam na ne Israël dina mos a dal ci kawam. Léegi nag base militaire yi nga xam ne nii ñoo nekk ci golfe bi ak nekk ci Moyen-Orient bi, base militaire Amérique yooyu, léegi nag ñoom xamuñ ba xam Iran roquette yi muy génne yu bees yi muy génne, léegi mu génne roquette boo xam ne Fatah la ko tuddee, yeneen mu génne boo xam ne Sijil la ko tuddee. Léegi nag yooyu muy génne xamuñ ba xam yor na yeneen yu gën a garaaw yooyu, ndax toujours mi ngi génne yu bees di ko wane, di ko dóor Israël. Te fi ne Israël fi ne défense aérienne fi ne baaxatut, maanaam daanaka yem doon ya Iran doon génne bu njëkk di ko dóor Israël, yooyee nag dafa génnewaat yeneen yu bees di ko dóor Israël, te défense aérienne mënu ci dara. Te défense aérienne bu Israël, roquette yi muy sànni muy dal ci muy wàccee, bëgg a wàcce roquette yi nga xam ne moom la Iran di ko sànni, maanaam bët bu set 200 million dollars dana ko ci ñàkk, 200 million dollars moom lay ñàkk. Démb rek expert yi bi ñu ci defee xayma loolu la ñu wax, 200 milliards, 200 million dollars bët bu set. Bokkut ak nag maanaam yeneen armes yi muy xeexe Iran, waaye roquette yi muy sànni ngir wàcce roquette yi nga xam ne nii moom, maanaam défense aérienne yi muy sànni ngir wàcce roquette yi nga xam ne nii moom la Israël di sànni, moom la am Iran di sànni, dañ ñàkk 200 million dollars bët bu set. Kon nag leneen li muy xeex ak Iran ñaata la kon ci wàllu économie am Israël, économie am ni muy daanoo, Israël lépp taxaw, lépp taxaw. Maanaam Israël ni mu jàppe woon guerre bi te fi ne mënut a arrêté, il faut mu am lu mu teg ci taabal ji, ndax guerre day àgg foo xam ne nii moom doo mën a arrêté, il faut négociation bi day jàll. Amérique weñ loxoom ne ko ay ca gannaaw négocier nañ bàyyil, ndax Iran moom, Israël moom guerre bi moom ci lay neex Amérique rek, bu ko neexoon tey tey mu guerre bi jeex. Amérique daa bàyyi noonu rek, maanaam sa doom yoo xam ne jàpp nga ne moo man rek, yaa ngi koy jàppale, suñ ko bëggee dóor nga téye loxob ka nga bëgg a dóor ba noppi moom muy dóor, ah da ngay bàyyi mu continuer. Waaye bu la leeree leen am na ci yoo xam ne moom dóor yoo xam ne boo téye am na yoo xam ne mi ngi jàll te mi ngi dal, bu yàggee léegi nga wax ci mbir mi foofu la demee. Te base militaire yi nga xam ne moo nekk ci Moyen-Orient bi, Iran waajal na ko de, te it mën na ko bombarder. Loolee nag Amérique bàyyi na ci xel, te Amérique it bàyyi xel ne am na guerre yoo xam ne nii sonn na ci lool nag. Waaw, guerre Iran bi, guerre Irak bi wàcc na Saddam Hussein, waaye li ci Américains yi deele bari na lool. Ndax guerre ma ngi ci dugg, waaye jeex na muy jeexe nag mooy problème ba, fan lay jeexe foofu mooy problème ba. Moo tax boo ci dugg xooloon na nga koy duggee. La ci topp mooy Afghanistan sonn na fa lool, ba mujj gi daa mujj bàyyi ñoom doon xeexal la, mujj ne leen nguur gaa ngi noonu, waaw réew maa ngi noonu, man maa ngi dem. Waaw, yooyu nag doo ci jaar ba noppi nag sumbaat ab guerre boo xam ne xamoo fan lay yem. Ndax li arrêté guerre Israël bi ak Iran, ah du gaaw a arrêté guerre bu ci Amérique bokkee de, ndax beneen fànn lay doon, kon beneen fànn lay doon. Ñu bàyyi xel loolu. Trump nag li ma la wax mooy moo ci am, mooy Trump bëgg na Israël gagné, ñu teg pression Iran ngir Iran nangu négociation bi nga xam ne moom la Amérique teg ci taabal ji. Loolu mooy waral muy dugal tànk di génne, maanaam di dem di dem ak dikk naan danaa bokk ak duma bokk ak maa ngi xalaat ak yu mel noonu. Waaw, ba ñu bëree bëri naan Trump moom daanaka ay waxam jëru dóor sa doom, ndax li muy wax gëmu ci dara. Waaye nag li muy wax pour di maanaam mel ni kuy dengi dengi, loolu yëpp day perdal temps ngir Israël mën a gañe. Maanaam bu gañee rek négociation bi daal di mën a jàll. Ni ma ko waxee nag mooy tubaab yi bëgguñ
Iran daanu. Tubaab bi bëgguñ Iran daanu, ndax buñ bëggoon Iran daanu kon Amérique song na ko bu yàgg. Waaye kon léegi Amérique bu songee Iran ba daane ko ba yàq armam yépp, comme Irak ni mel nii, wala mu dindi régime ba fa nekk, maanaam boobaa lan mooy xew? Lan mooy xew bu boobaa? Xeetu milice yeeg lan mooy xew bu boobaa? Te nañ bàyyi xel ne Madiq Hormuz, man nga ne pétrole golfe bi foofu lay jaare, foofu lay jaare di génn ci àdduna bi. Te Madiq Hormuz Iran moo koy contrôler ak Amaan, te Amaan lim ci am bariwut, daanaka mën nga ne lépp Iran moo ko moom, moo koy contrôler. Te Madiq Hormuz boobu tey jii bu ko Iran tëjoon rek àdduna bi am problème, ndax pétrole àdduna bi li ci ëpp, li ci bëree bëree bëri golfe boobu lay jógee, golfe arabe boobu lay jógee di tasaaroo di jàll. Léegi tey jii boo daane woon régime bu Iran bi, léegi Madiq Hormuz nan lay def? Su boobaa problème mooy ñëw. La ci topp mooy tey jii boo daane Iran, tey jii buñ daane woon régime bi, bu ko Amérique daane woon tey, ci misaal rek lay joxe, sécurité bi mu yoreel arab yi bu dut am njëriñ, te xaalis bu bëree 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 bëri nag la ci Amérique di gañe de. Léegi bu waa sécurité bu dut am njëriñ, ndax arab yi dutuñ gisatuñ ñuy ragal, ndax tubaab yi tiital nañ leen ci diggante sunna ak siya bañ gëm nga ñëw. Léegi nag bu ko defee nag, léegi nag boobaa ñoom lan la ñuy ragalati ci sécurité? Kon léegi subaa ñoom dañuy daal téye seen sécurité bopp, amatul li ñuy ragal di, ndax ragaluñ arab yi, maanaam golfe bi ragaluñ Israël déedéet, ndax Israël mën na leen a bañ a songu bu fekkee jàmmoo nañu ak moom. Israël ñi soxla wut a jàmmoon mooy Liban ak Syrie, ñooñu moom seen suufa soxla pour yaatal réewam, waaye golfe bi moom mën naa maslaa ak ñoom, mën naa maslaa ak ñoom. Yooyu nag di ko bàyyi xel dafa am solo. Trump ci gàttal rek mooy daal Trump moom li mu bëgg mooy teg pression Iran ngir Iran nangu lim ko wax ci négociation bi, guerre bi jeex. Tey bu Iran nangu woon léegi ne ko defaruma nucléaire, uranium bi banaa ko, daal di nangu li Amérique wax, guerre bi jeex. Léegi nag Iran ñàkk gi mu ko ñàkk nangu nag moo waral nag mu ngemb Israël muy dal ci kawam, ngemb Israël ngir mu dal ci kawam. Waaye nag dal ci kawam bi nag daa mel ni moom fi ne jigut Israël fi nekk nii, jigu ko, ndax Israël moom bëreet la am, bëreet bu ne bëreet moom mën na laa gaañal lu bëree bëri, te bu yoree sa renseignement yu bëree bëri mën na ko daal di exécuter, ndax ci wàllu aérien moom, attaque aérien moom Israël mën na ko lool sax, mën na ko, jàmbaar la ci. Waaye nag bu guerre bi li muy gën di yàgg rek day daal di am problème, day daal di am problème. Te guerre bii nii du guerre buñ waajal, maanaam Amérique ni ko ci Israël duggee nekkul lu baax, nekkul lu baax. Te lu jig Amérique daa jigut Israël, ndax Amérique moom réew mu mag la, donte nag base militaire yi man Iran mën na ko bombarder, waaye nag Israël dafa rëyut rëy goo xam ne nii moom boo koy laal buy dal rek day métti ci moom. Te peuple lañ boo xam ne mënuñoo muñ, mën nañoo rey rek waaye bëgguñ ko leen rey, waaw, bëgguñ ko leen rey. Ba fi ne doo fi ne nii maanaam wàllu dafay xew bombardement yi nga xam ne moom la Iran di bombardé, da ngay gis ne ci maanaam duñ ko nangoo fesal, duñ nangu fes. Ba Al Jazeera sax dañuy gis ne Al Jazeera dañ ko mere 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 ba fi nekk nii moom. Démb rek ministre de défense bi daa mer sax muy wax ci Al Jazeera, waaw, ne Al Jazeera bu leen ko déglu, bu leen déglu ay waxam. Waaw, mujj fa daa mer daa ne ana waa Al Jazeera ba nekkuñ fi, nga xam ne loolu la mujj wax. Nga gis ne mere nañ Al Jazeera foofu yi nag da ngay gis ne maanaam dañuy bañ ñoom li leen Iran di def, duma yi ñeen di duma, maanaam ñu bañ koo fesal, nëbb ko. Nga xam ne mën nañu dem ba guerre bi jeex, ba nit ñi daanaka bëgg a fàtte guerre bi, ñu koy génn, muy génn nag ndànk-ndànk. Ñoom noonu la ñuy def.
Waaye jamono yi mu xewee dañ koy denc nëbb ko. Luñ deele buñ ne benn dee, jàppal ne moom 20 dee wala 30. Ñoom loolu lañu def. Tey nag la waxtaan wi xëy na ñaan suñ borom rek Yàlla def ci jàmm ba waxtaan yi nga xam ne ñetti réewi Europe yi ak Iran ñoo ko séq ci Genève, ñuy waxtaan, ñu waxtaane Yàlla mën naa def ak déggoo am, guerre bi jeex. Loolu nag Amérique moom lay xaar, moom lay xaar. Te it moom mënoon na ko def sax, mënoon naa négocier rek, négocier woon rek, Iran bàyyi dara, moom bàyyi dara, ñu dajee ci taabal ji waxtaan, daal di juboo. Donte Israël ne bëggut juboo ci moom, bëgg moom guerre la bëgg. Maanaam Moyen-Orient bi mën naa fi am doole man dong di buur di bummi, bu keneen am doole. Loolu la Israël bëgg. Amérique nag intérêt mooy fexe ba li mu bëgg ci Iran mu am ko ci wàllu négociation, mooy mu bàyyi uranium bi. La ca topp it mooy mu bàyyi fi Iran di ko tiitale réewi arab yi, mën a yor seen sécurité, mën a yor seen sécurité. Waaw, lii mooy wax ji. Bu ko defee mën a lekk seen ab xaalis. Waaye ñoom ñii di wax nii, occidentaux yi bëgguñ Iran daanu, bëgguñ ko de. Te Iran nag réew la, état la, bokkut ak Israël. Daawut song, maanaam song état bu dëgër mi ngi koy doog a def. État bu taxaw, ñoom daa song ñëpp dañoo néew doole, ay Liban, ay Syrie, Palestine moom du réew. Waaye réew mel ni Iran, réew mu taxaw am doole, nga song ko, ah, da nga xam ne song nga mbër de. Ndax xam naa ne bu fayoo da nga xam ne song nga mbër. Moo tax ñi bàyyi xel ci loolu ci Trump. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, suñu xabbaan, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di jox sa wàcc waaye alhamdulilah. Waaw, xam nga daane ab régime mën nga koo wax, waaye def ko nag moo jafe. Waaw, jamono bii ñu nekk nii, tubaab yi bëgguñoo daane régime bee fa nekk ca Iran, bëgguñ ko. Maanaam buñ ko defee seen intérêt yi ñu war a am ci réewi arab yi dañ koy ñàkk, dañ koy ñàkk, soxlawuñ ko. Ñaareel ba it mooy maanaam da ngay xam histoire Irak wala nga xam histoire Iran ba xam daane régime yomb na wala yombut. Xam nga Iran Chia moo fa ëpp, donte am na yeneen ñu fa nekk ay sunnite ak ñeneen, waaye Chia mooy majorité. Léegi Chia mooy majorité. Khomeini li tax mu mën a am doole jooju, maanaam mbiram di fi nekk ba léegi, mooy majorité bi am Iran moom da caa bokk, da caa bokk ba noppi nekkoon ca boroom xam-xam, maanaam nekkoon ca marja. Léegi nag loolu moom bu ko réussiree, léegi keneen ku jóge bitim réew dikk ne léegi yéen waa Iran, régime bii ngeen yor dama leen koy daaneel, te ñoom ñoo def seen révolution islamique ba taxawal ko. Defuñ coup d'état de, révolution islamique la taxawal ko. Nga ñëw ne léegi yow dama koy dindi. Léegi xoolal au contraire, Benyamin Netanyahu mi ko doon wax ne yéen waa Iran damaa ñëw ngir libérer la daal, dama leen libérer, maanaam manifester leen, dal leen ci kaw régime bi, daane ko. Léegi xoolal au contraire, tey manifestation yi ñu génn tey ci réew yi, maanaam ci dëkk Iran yi, manifestation yi ci génn ngir lan? Ngir naqarlu li Israël def, ba noppi jàppale seen gouvernement. Loolu day may doole Iran, te it occidentaux yi danañ xoolewaat Iran beneen bët. Beneen ba ca topp mooy guerre bii, lan moo tax Amérique boobu ba léegi dugg ci? Bu fekkoon ne daane ab régime rek moo leen tax a jóg, ndax daane ab régime it nag, xam nga fekkoon ne Iran dafa yor bombe nucléaire utiliser ko, wala mu yor yenn arme chimique yi utiliser ko, su boobaa da nga am ci moom preuve. Saddam Hussein da ko utiliser, Saddam Hussein da ko utiliser. Léegi nag ñu mën caa am preuve.
Te Saddam Hussein bokkut ak Irak, bokkuñu. Saddam Hussein dafa guerre ak Iran 8 at, wëlbatikuwaat songu Koweït, nang ne day nangu Koweït. Preuve boobu la gars yi am ci moom, maanaam guerre bi mu guerre ak Iran boobu sax mën nga ne occidentaux yi moom lañ doon jàppale, waaye nag song gi mu song Koweït nag foofa fa la daanoo, fa la daanoo. Ña ko doon jàppale ñoo wëlbati ko def coalition song Saddam Hussein. Ba ca topp mooy moom minorité la, maanaam fa mu bokk biir Irak moom minorité, maanaam sunnite bëriwu fa, maanaam chia 60% lañ fa, ñoo fa ëpp chia, ndax baasu chia mooy Irak, baasu chia, baas bi dëgg mooy Irak. Ndax boo xoolee seen béréb yi nga xam ne nii moom lañ mooy seen kilifa yi, kilifa chia yi, béréb fan fu ñu leen denc Irak. Seydina Huseyn fu ñu ko denc Irak, Seydina Ali ibn Abi Talib Irak, njaboot Seydina Ali gi ñu rey ca Karbala ñoom ñëpp ak Ousseynou ñoom ñëpp ña nga foofu ci Karbala denc leen fa. Nga xam ne Basra ak Kufa ak yëpp ay dëkk chia lañ, dëkk chia lañ, ay Najaful Asraf chia moo fa ëpp. Ba noppi it dafa am lu ñuy wax Kurdistan. Kurdistan Kurd, xeetu Kurd la. Ñu Saddam Hussein da leen sotti bombe chimique, xëpp leen ko. Kurdistan yi ñoom ñoo bëgg am seen réew, bëgg am seen réew mooy ci nooru Irak bi foofu Kurdistan ñoo fa dëkkee, mais xeetu Kurd la. Dañoo bëgg am seen réewu bopp, waaye Turquie dafa lànk, Turquie dafa lànk ne ñoom duñ am réew, duñ am seen réew bopp. Te Kurdistan yi dañ leen a daggate, daa am lu nekk Turquie, am lu nekk Iran, am lu nekk Irak, am lu nekk Syrie, mooy iqlimu Kurdistan. Mas naa ci def benn waxtaan foofu nag. Saddam Hussein sunnite bëriwu fa, maanaam chia moo ko fa ëpp. Te biir Irak dafa am lu ñuy wax turkumaan, xeetu turkumaan, xeetu turk la, waaye ñu ngi ci biir Irak. Léegi Saddam Hussein daa coup d'état, dafa def coup d'état. Bi mu coup d'état yee jël nguur ga, te moom mi coup d'état moom daanaka mën nga ne moom mooy président de la république, moom mooy premier ministre, mooy ministre de l'intérieur, mooy ministre affaires étrangères, yépp moom moo ko yilif. Nga xam ne ku muy fal ko ne da lay fal vice premier ministre wala vice nangam, waaye lépp moo ko boole téye. Ba noppi moom dafa yore li ñuy wax xisbul baas, xisbul baas, parti baas, parti baas moom, parti baas moom ak Bachar al Assad nga xam ne mooy doomi Hafiz al Assad. Hafiz al Assad moom it dafa def coup d'état, créé xisbul baas moom ak Saddam Hussein. Moo xam ñaari parti, ñaari réew yi, Syrie ak Irak, parti baas moo fa nekkoon. Parti boobu élection yi ñuy def yëpp opposition yi duñ ci bokk, maanaam benn candidat lay doon te moom lay doon, maanaam benn candidat boobu moom lay doon, moom la ñuy fal. Xam nga loolu dafa doy waar. Nga xam ne Saddam Hussein diirab lim nekk Irak lépp moom mooy falu, te bu fi jóge woon doom moo koy remplacer, Uday wala Qusay. Kon dictateur la moom, Saddam Hussein dictateur la woon. Ba noppi nag yoroon arme yi mu utiliser ko ci peuple am. Kon Irak dafa am lu fa nekk bokkut ak Iran. Iran majorité ba chia la, chia mooy majorité. Fi nga tubaab bi lépp lu ñuy def dañ ko xalaat bii rek biti doo xool ni ñu koy defee. Majorité Iran chia la, chia ba noppi chia imamiya la, chia imamiya. Khomeini ba mu dikkee moom ci chia la nekk, loola it la woote, maanaam la peuple ba nekk, la peuple majorité ba moom ca la nekk. Ba noppi it peuple bi da leen a may ñoom ñi tànn seen président de la république, mu am mandat ñu koy fal di ko folli.
Boo defee ñaari mandat bàyyi. Bi nga xamee ne Khomeini def na révolution islamique, boobu buur la fa fekkoon, buur Muhammad Rida Pahlavi, mu dindi ko, ñu def république islamique. Les république islamique googu, xoolal Ayatollah Ali Khamenei mi, pourtant moom président la woon, mooy ñetteelu président. Am na ñaari président yu ko jiitu. Nga xam ne Khomeini mi nga xam ne mooy guide suprême bi, nekk jiite wilayatul faqih bi. Khomeini moom nga xam ne moo créé révolution islamique, moom Khomeini ñetti président fekk nañ ko fa, te moom 10 at la fa la jiite foofu, te ñetti président de la république bu Iran fekkante na fa ak ñoom. Nga xam ne Ayatollah Ali Khamenei mii ci président am ci la Khomeini faatu, nga xam ne moom moo ko remplacé, moo yoroon intérim bi it teg ca. Léegi xoolal nag léegi Ayatollah Ali Khamenei mii, ñaari président jiitu nañ ko ak moom muy ñett. Boo ci tegee Ali Hashemi Rafsanjani, boo ko tegee nga teg ci Muhammad Khatami, Hassan Rouhani, Ibrahima Raisi ak Ahmad Najat, ñun ñëpp ba ci Masoud Pezeshkian ñi nga xam ne moom mooy président bi. Ñaata président la boobaak léegi? Saddam Hussein nag moom mooy buur, mooy bumi, mooy def, mooy dindi, maanaam teg population dictateur. Kon foofu day wuute, maanaam dindi Saddam Hussein du nekk lu jafe, ndax maanaam du fa majorité. Waaw, minorité la ñuy wax, minorité moom la fa. Sunnite yi minorité lañ ci Irak, Chia yi ñoo leen fa ëpp 60%, yëpp ay chia lañ, te am na Kurd, am na Turkman, am na sunnite. Léegi foofu tubaab yi dañuy jàngat, dañ koy jàngat. La ca topp mooy Iran ci boppam, Iran ci boppam bu fekkoon ne xam nga Amérique dafa George Bush dane woon ñetti réew yi ñooy axe mal, maanaam ñooy mixwar char: Irak, Iran, Corée du Nord. Corée du Nord moom rëcc na, kenn ñemetu ko song ndax mi ngi ak nucléaire am, ñemetu ko song. Xam nga yaa ngi wax Pakistan, Pakistan nees koy songe? Ku yor nucléaire ku koy song, ko song sa musiba ngay song di ko rëcc na, kenn du ko song. Pakistan rëcc na, ndax boo ko songee mu dóor la nucléaire, te booba àdduna bu tukki lay doon, dóorante nucléaire dong lay doon, mu nekk guerre mondiale boo xam ne kenn du xam fu muy yeme. Boobu rëcc na, kenn du ko laal. Mi ngi mel ni Inde ak Pakistan rek, seen xeex daanaka maslaa waa dañuy maslaa rek, ndax ku ci nekk xam nga sa morom noo toogee. Waaw, buñ cokkaasantee daal di waxtaanaat, daal di teguwaat, noonu lañ def. Léegi Iran jamono bii ñu nekk, liñ koy toppe mooy nucléaire. Donte nag Benyamin Netanyahu li muy wax lépp, da ngaa yaakaar ne Amérique da ko ciy topp. Déedéet, Amérique du ko topp ci lépp de. Amérique dafa am intérêt ci biir Moyen-Orient, da ci am intérêt, te intérêt yooyu it nag lu muy jàppale jàppale Israël, bëggut intérêt yooyu mu yàqu, bu ko ñàkk, te am na nu muy demee dana ko ñàkk. Te yow kii wax naan damay soppi régime, te yow sa réew mënoo koo aar. Israël mënut a aar réewam jamono bii. Ba biig ci guddi rek, biiru Saba, roquette ba fa Iran dóor, ñaataa fa blessé tey? 50 nangam personne blessé na, ñu ngi yóbbu hôpital, blessé na. Seen chemin de fer ba dañ koo tëj ci biiru Saba, dañ koo tëj. Te foofee Israël, foofee Iran bombardé foofu, daa man nga ne ab dëkk la boo xam ne armée bi ñoo fa nekk ci wàllu renseignement, wàllu technologie, wàllu xeeti xam-xam yu bëree bëri foofee la nekk. Te benn anti missile wala anti maanaam défense aérienne yi mënuñ ci dara. Ba léegi sax ñoom neen dañ ci def enquête. Waaw, koo xam ne yow mënoo aar sab dëkk, mënoo aar sab dëkk, naka ngay soppi régime? Soppi régime du caaxaan, du caaxaan. Loolu ba nga koy man day fekk population ba koy bëggal seen bopp.
Population bi ñoo koy bëgg seen bopp. Waaye population boo xam ne dañoo suudewu ci chia, noo koy soppee? Nan nga koy soppee? Te Iran fi ne, Iran comme Amérique la, ñaari parti la, parti islah ak parti muhafidin. Fi ne Masoud Pezeshkian mii mi ngi bokk ci islah, comme Ahmadinejad mi ngi bokkoon ci muhafid yi. Ñaari xeeti parti la yoo xam ne ni population yi ñoom ñooy tànn. Bu candidat jotee, bu ku ne déposé candidat, ñu xool fu leen doy ñu fal ko. Pourtant Ayatollah Ali Khamenei mi dañ ko fal di, dañ ko fal de, dañ ko fal, ay carte ko fal. Maanaam ñañ tànn, comme lu mel ni li ñuy wax grand électeur, li ñuy wax grand électeur yi ñoo ko fal, ñoo ko fal mu nekk Ayatollah Ali Khamenei. Maanaam ñoom lépp seen lépp dañ koo teg ci yoon, dañ koo teg ci yoon, dañ koo teg ci yoon. Léegi nag li am solo, wax naa la fii nee la Iran ci boppam, bu Iran ci boppam xaw ma ko koy daane, waaye doon li doon Israël moom régime ba, xaw ma ko koy daane waaye doon Israël. Te daane régime bi arrangé wut Amérique, arrangé wu ko. Te damay wax ne xamoo ne Iran doole ji mu am nii, kan moo ko jox? Amérique moo ko jox di, ndax moo daane aw wujjam, moo rey, moo ko reyal aw wujjam mooy Saddam Hussein. Saddam Hussein moo nekkoon wujju Iran, moo nekkoon wujju Iran, mu rayal ko ko. Rayal gam ko rayal nag tax na Iran li ñaan ginaar wéete wala ndoom nu ko neex lay gëse, ndax réewi arab moom dooruñ fa yiwuñ. Waaw, réewi golfe yi moom daanaka moom ñëpp leen tane, ci ay caaxaan dong lañ nekk, jéemuñu aar seen bopp, waaye dañu wut ku leen aar. Ci saa buñ xëyee ci ay biddaa kufroog yooyu ci lañ nekk ñoom, di ci rey nit ñi rek, sonal ci aw làmmiñ daal lañ gën a am, waaye dooruñ faywuñ. Ay biddaa kufroog shirk ak yooyu ci la ñuy nekk ñoom, ay sunna ak siya yooyu, te yooyu amul njëriñ. Ay politique dong la, pour xeetu politique la, xeetu politique dañ ko war a bàyyi, day tardeel aalamul islam yi, da koy tardeel. Problème bi it mooy yow da nga ne daane ab régime yow boo même tey jii waxuma daane régime bu Iran moom yombut, nga tey jii boo ko daane woon tey, bu ko Amérique songoon tey ba daane ko, lan mooy xew? Lan mooy xew? Boobu mooy problème ba. Mi ngi mel ni taliban yi du Amérique da leen a songoon. Amérique dafa songoon taliban yi ba daane ko, ba daane leen. Fuñ mujje? Dañoo mujj fobaat nguur gi joxaat leen ko, génn réew ma dem seen yoon. Gis nga daane régime boo ko daanee lan mooy xew gannaaw ba? Te nag nañ bàyyi xel ne Iran fi mu nekk point stratégie la, point ba stratégie la. Iran dafa ne ci diggante Moyen-Orient bi, mooy Sharqul Awsat, ak centre Asie bi ak penku Asie. Ndax boo Iran mooy dig-digal boobu fi ne boo jeexalee Iran rek yaa ngi dugg Pakistan ak Inde, yaa ngi dugg côté bale, yaa ngi dugg Azerbaïdjan, dugg côté Russie, ah côté bee yaa ngi dugg mooy ñaari kii baaru Qaswin ah baarul Aswad. Ah foofu ta frontière ak Turquie ak Russie ak ay Géorgie ak Azerbaïdjan ak Armanie ak côté yu yëpp. Boo jëmee ci côté centre bi, Turkménistan, Tadjikistan, Kyrgyzstan, dëkk yu yëpp nga xam ne ñoo ne ci centre Asie bi. Waaw, ñooñu fii nii ñoo Iran dañoo frontière. Te boo fa jógee yaa nga dugg Siin, yaa nga dugg Siin. Léegi ñoom réew yu Iran bu tasee réew yi fan la jëm? Lan mooy xew? Lan mooy xew? Ba ci topp mooy Iran ak Irak dañoo frontière, Irak ak Iran dañoo frontière. Te boobaa ay milice mën naa am, milice yu tey jii base militaire Amérique dañu am problème, dañu am problème. Su boobaa lan nga fay teg? Lan nga fay teg tey jii boo ko jëlee woon tey, lan nga fay teg? Loo fay teg? Loo fay teg? Loo xam ne population bi dañ ci ànd, ndax bi boo koy def it il faut population bi ànd ci. Li daane Saddam Hussein, régime Saddam Hussein la ko daane, li daane régime Bachar al Assad, gis régime Bachar al Assad bi mu daanoo, Population bi ñëpp a génn kontaan, manifester, ñoom ñëpp sawar ci, génn dem ca kaso yi, génne nit ñi, ndax dafa nekkoon dictateur. Moo tax daane régime boobu dafa yomb, boo ko daanee rek day gis population bi ñëpp ci ànd. Moo tax Bachar Assad bi mu daanoo, gisoo kenn ku manifester di naqarlu daanu Bachar Assad. Population bi génn, waaw, naan irfa rasaka ya Suuri, irfa rasaka ya Suuri, anta hurr, anta hurr, irfa rasaka ya Suuriya. Loolu daa wax de, irfa rasaka ya Suuriya, anta hurr, anta hurr, yow libéré nañ la, anti hurr, libéré nañ la, irfa rasak ya Suuri. Loolu lañ doon wax di ko wayantoo ndax kontaan ci Bachar Assad mi daanu. Ndax lan moo ko waral mooy Bachar Assad mi ngi bokk ci alawi yoon yi, te alawi yoon yi bëriwuñ fa, ahlu sunna moo leen fa ëpp, ahlu sunna fa ëpp. Alawi yoon yi am na alawi, am na druus, alawi yoon yi bëriwuñ. Kon Hafizul Assad dafa def coup d'état rek toog, dafa def coup d'état toog. Kon kooku boo ko daanee du am jafe-jafe, maanaam régime ba ngay daane du am jafe-jafe, mooy day nekk minorité, maanaam dafay néew ba noppi nekk dictateur. Boo ko fa jëlee nit ñi dañuy kontaan manifester. Waaye boo maanaam koo xam ne dafa bokk ci foo xam ne majorité la ba noppi réewam am nañ démocratie ci wote, ku leen neex tànn, ku leen neex folli, kooku boo ko fa jëlee du sotti, da nga ko fa du mën a jëlee. Tey problème bi mooy boo ko fa jëlee lan moo fay tege, lan moo fay tege boo ko fa jëlee, lu fay tege. Nañ bàyyi xel madiqu Hormuz, pétrole bi, golfe bi, réew yu bëri pétrole lañ, te pétrole bi boo duyee foofu ci Arabie Saoudite wala Qatar wala Bahreïn wala Émirats arabes unis, Iran moom nañ ko teg sanction, xëy na ñeneen lay jaay waaye du jaayut Amérique. Léegi ñooñu nag boo jëlee seen pétrole, jënd seen pétrole, il faut booy dem da ngay jaar ci biir madiqu Hormuz, te madiqu Hormuz Iran moo koy contrôler, mook Amaan bëriwul liñ ci am, bëriwul, tuuti la ci am. Iran moo koy contrôler. Iran tey bu ko tëjoon lan mooy xew? Mi ngi mel ni Égypte bu tëjoon canal de Suez, lan mooy xew boobaa? Lan mooy xew? Léegi bu dee état la, état du ko def, ndax état xam na mbir mi la muy tëddee. Fi ne guerre bi lu muy métti métti, Iran mën naa bañ a tëj madiqu Hormuz, ndax boobaa yeneen réew dañ cey participer te diplomatie mën naa yàqu. Waaye bu dee milice la, lijjantiwut loolu, milice lijjantiwut loolu. Léegi bu boobaa tey ji pétrole bi, te boobaa léegi ñi nga xam ne dañoo groupe armé lay doon yoo xam ne tey jii bateau bu fa jaar mën nga am problème, dañ lay bombardé. Su boobaa luy xew? Moo tax tubaab yi lépp lu ñuy def xalaat nañ ko ba pare, xalaat nañ ko lan mooy xew, lan mooy xew. Li am solo mooy négociation bii ñu def nii, nañ fexe ba defar ko ba mu baax, waxtaan ba juboo, guerre bi arrêté. Guerre bi ci Israël métti na ci moom lool fi nekk nii. Waaw, da cee dugg waaye dafa ngiroo, dafa ngiroo. Israël nag leen la man jàpp ne fi am na doole, ndax li ko waral mooy faral guñ ko faral rek. Jàpp na ne bu xeex bi métti Amérique dana ca bokk. Looloo tax muy ngal-ngal yi wax naan damay rey Ali Khamenei yeeg, damay daane régime baak, mën naa koo daaneeg, mën naa def lii ak mën naa def laak, yooyu yëpp wax la nii rek. Waaye Amérique moom lépp lu muy dugg dana ko xam, dufut. Waaw, am na ci yoo xam ne Amérique dafa am intérêt ci sarqul awsat, te wax naa la ko léegi, tubaab yi bëgguñ Iran daanu. Daa bu Iran daanoo lu ñu doyee réewu arab yi, kon duutuñ leen, duutuñ yor seen sécurité. Seen sécurité ñoom dañ leen ragal, dañ leen ragalloo Iran, ci Iran lañ leen ragalloo. Waaw, bu ngeen yeexee Iran dal seen kaw, ndax moom ab siya la, yéen ab sunnit ngeen. Waaw, kon nag kaay ma aar leen, yi mel noonu, yi mel noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.